Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki ca diwaan bu Sikicoor, foofee jàppale ne nag fësal nañu bés wi nga xam ne nag moom la ñu jagleel wàllu état civil, maanaam ay bés wi nga xam ne nag moom la ñu ko jagleel. Door na ni ki démb foofee itam ñoo ngay def kéem kattan bëgg a sóobu ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu modernisation, ba tax itam kayitu juddu ñu mën koo am te itam doo dox benn jéego, ci sa portable képp donc mënees nga cee am lu ni mel. Ci teewaay ak jëriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu wi nag di Moussa Balla Moussa Fofana, daañu ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Ca diwaan bu Sédhiou itam, yenn ci yoo xamante ni itam dañ koy teg yenn ci ay soxna lu ñuy mel lañ ne faaw mu rek daal di woon ni, ndax itam lu soxal wàllu xarafal jigéen ak yeneen yu ni xeetoo, ñi ci daan yëngu itam daal nañ leen di utal activité woo xamante ni nag dañ ci mën a feesal seen ak gafaga. Ca diwaan bu Sédhiou ba tey la ñuy des, waaye bi la yoon dañuy waxtaanee wàllu tàggat yaram. Jëruñ ñi nga xam ne nag moom la ñu dénk wàll wi, moom madame Khady Diène Gaye, nee na nag yaakaaram dafa tas ci bépp liggéey boo xamante ni nag ñu ngi ko doon wax foofee, lu ci mel ni stade régional bi ak itam maison de la jeunesse Bafa. Liggéey bi nag fa ñu ko waxoon ne foofee la yem, yemul foofee. Tax na itam la mu xam ne moom moo di daañ jël ay dogali ca mat sëkk, bu ko defee itam ñu daal di koy biral. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxee doo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateurs yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu. Ay bés wi nga xam ne nag moom la ñu jagleel wàllu état civil, xam ngeen ne ca diwaan bu Sikicoor foofee nag amal nañu li nga xam ne nag moom moo di lancement bi ci teewaayu ki nga xam ne moom moo di Balla Moussa Fofana. Ci la jamono itam li ñu bëgg bokk na ci soobu ci wàllu modernisation kayitu juddu, ñu dem sax nag ba mën koo am jaarale ko ci li nga xam ne nag moom moo di portable yi. Ñu teewlu reportage bu Lamine Ba ak Lamine Mandiang.
Borom kayitu juddu jaarale ko ci xarala yu bees yi, jamono ji boo seetloo mu ngay woy bu baax a baax ci biir réew mi. Biñ dooree nag ba léegi, ëpp na 20 million acte d'état civil yi nga xam ne nag Agence nationale d'état civil defar na ko, jaarale ko ci centre d'interconnexion yi nga xam ne nag tabax nañ ko ci biir réew mi.
Et surtout aussi moderniser système bi pour permettre chaque Sénégalais fu mu nekk mu mun a am actam fekk déplacé wul. Loolu nag agence bi engagé na liggéey bu bëri. Dañoo yónni ay ndaw ci commune Sénégal lépp ñu mën a numériser acte yëpp, mooy photographie acte yi. Def nañu numérisation 20 millions d'actes, ba pare ñu indexé données yooyu def ko ci RNEC, registre national état civil. Ba pare aussi am application de gestion boo xam ni dañ ko valider ak partenaires yëpp, mooy la justice, mooy la santé, mooy structure aussi yu am santé comme la yu am sécurité des données comme la CDP, commission de protection des données.
Li ñu fas yéene jublu ci liggéey bi nag jamono ji mooy fexe ba bépp Sénégalais fu mën a nekk nga mën a am sa kayitu juddu boo duggee sa biir téléphone.
243 communes am nañu application de gestion fait état civil, musul am ci Sénégal, boo xam ni ñoom ñëpp ñoo ko accepté, validé, di ko utiliser. Loolu aussi day permettre fi mu mën a nekk doo déplacer pour mën a wut sa acte. Loolu ñu ngi ci liggéey bu baax a baax ci ndimbal aussi gouvernement bi.
Aliou Ousmane Sall mu ngi yëkkati yooyu kaddu ci ndaje bi nga xam ne ñoo ngi ko jagleel tàggat ñi nga xam ne ay auxiliaires d'état civil lañu, ay nitu diine, ay agent de santé ak ñi nga xam ne ñoo ngi bokk ci wàllu njàng meek njàngale mi. Liñ ci jublu nag mooy fexe ba tàggat leen, yokk seen kattan ci li jëm ci wàllu mbindum xale yi buñ juddoo.
Sunu agent yi dañ jot nañu bénéficier renforcement capacité yu bëri, te ku la wax renforcement de capacité, c'est pour gagner en performance. Loolu moo indi tey Ziguinchor am na fu ñu jógee démb, am na fu ñu toll tey, am na fu ñu bëgg a dem demain. Fu ñu toll tey par rapport démb, am na nette amélioration.
Ziguinchor nag ren moom la ñu tànn ngir mu dalal ndaje boobu nga xam nag ñu ngi ko jagleel lancement li nga xam ne moo di semaine nationale de l'état civil ci teewaay ministre Balla Moussa Fofana.
Moom jëriñ joojee la ñuy àndal ba tey, moom Balla Moussa Fofana, àdduna itam ci yéex tànge wi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ngir daal di jëmmal li nga xam ne nag moom moo di programme wu développement économique ca diwaan bu Casamance. Moom itam la mu xamle moom moo di yenn ci ay dogal daañu ko jël, joxoñ baaraamu tuuma itam li ñu dippee absence jëm ci li nga xam ne nag ñoom ñoo di collectivité locale yi. Ñu teewlu ay kaddu Moussa Balla Fofana.
Nañ fi projet bi toll en moyenne, gis nañ ne am nañ plus de 60 % exécution. Ziguinchor rek moo nekk en deçà de 40 %. Ci li ñu jot a gis, gis nañ ne quand même projet bi ni ñu ko tëggee, tëggin wu am solo la, ndax maire yi ñoom ñooy tànn lan mooy ne ci biir projet bi, waaye itam maire yi la ñuy jiital ci exécution projet bi. Donc projet la boo xam ne day pousse maire yi ñu gën a am capacité mën a planifier ak gérer ay projet. Li nga xam ne nag gis nañ ko muy ay ajustement yoo xam ne faaw ñu andi ko, Mooy gis nañ ne suivi bi des na, parce que ku xam Casamance xam ne dafa am benn retard bu ñu am ci lépp luy infrastructure. Donc lu ñu gaaw rek doyut. Te biñ ko gënee càmbar, gis nañ ne li ñu mën a may ñu gën a gaaw mooy il faut que ci biir municipalité bi mu am benn profilu gestionnaire de projet koo xam ne am na compétence ci lépp luy ingénierie urbaine, ville et territoire, bu koy mën a bu buy mën a may def le lien, mu nekk kiy jokkalante entre société bi ñu tànn pour mu def liggéey bi, programme wala agence d'exécution bi, ADM bi nga xam ne moom mooy xool projet bi yëpp, ak AGETIP bi nga xam ne mooy dimbale municipalité bi. Souvent municipalité foog mu am kenn koo xam ne dina mën a xool indicateurs yi, xool fi mbir yi toll, xool lan mooy sooxe, ba noppi mën a topp mbir yi. Xëy na loolu mooy joyante bi nga xam ne incha Allah bëgg nañ ko apporter pour que mbir yi gën a ñoŋ.
Aywa, ñu àddu dem fa ñu naan Ngaay Mexe. Foofee nag jàppale ne wàllug mbay dafa deltu ginnaaw bu baax a baax, bu ñu sukkandikoo nag ci yenn ci askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo fa yeewoo. Tax na itam ñu daal di amal aw projet woo xamante ni nag ñu ngi ko dippee Naatal Ngaay. Programme wu ni mel dina mën a tax ñu am ak prox ndollu samp wala bokk ñu daal di jëmbat yenn ci ay garab, bu ko defee itam foofee gën a naat. Cheikh Anta Diop, c'est la reportage.
Ngaay fexe ba Ngaay fa mu nekkoon dellu si waat garab yu bari. Loole mooy yitteel kuréel yi nga xamante ni ñu ngi fii ci Ngaay Mexe, bokk ci ay ndaw, ay ingénieur agronome ak ay agent eaux et forêts. Nee nañu jamono yi Ngaay daa naatoon lool, waaye garab yi ci bëri dañoo nax saay. Loolee tax ñu jóg nag ngir xeex désert bi nga xamante ni mi ngi fëgg daanaka ci buntu Ngaay.
Liñ ciy séentu daal mooy ci ñun jàpp ci xeex bi. Yaakaar naa ne ñun mënuñu def lépp sax. Mais li ñu bëgg jàpp ci xeex bi nga xam ni mooy désertification bi nga xam ni ñëpp gis na ko tey. Ñun ñëpp gis nañ ni muy tàngee, gis nañ ni muy seddee, gis nañ ni ñàkk kër amee ci kër gi. Désert baa ngi avancé lépp so waaw mi ngi nii ci sunu bunt. Il faut que arbre bi ñëwaat dans le cadre de l'autosuffisance alimentaire. Garab dafa baax.
Loolee tax nag ndaw ñi askanu Ngaay nag nee nañu dañoo gis ne Ngaay Mexe dëkku bay la woon, waaye nag ñàkk ab garab gii de tax na ñu bëri nag dellu ginnaaw. Dañoo bëgg a indiwaat naatal Ngaay, fexe ba ñëpp jubluwaat ci mbay mi.
Sunu yéene mooy Ngaay verte, fépp verte. Verte bi du garab rek, garab bi benn aspect la. Mais dañu yéene mooy garab yi bu amee itam jardin potager yi am, nit ñi mën a def ay jardin yu tuuti ci biir kër yi, jigéen ñi mën di yeewu, mën a dagg salade wala poivron wala leneen ak leneen. Loolu mooy suñu yéene.
Ndawi Ngaay yi wër nañu ci quartier yi, bépp kër jox nañ la garab guy am ay fruits ak garab yoo xamante ne boo ko jëmbatee mën nga cee am ker.
Aywa, ñu doxantu ginnaaw foofee nga xam ne nag moom moo di ca Kër Massar. Foofee nag jàppale ne aw mouvement boo xamante ni nag taxawal nañu ko fa, lañ ca jublu itam bokk na ñu daal di joyanti lu bëri ci loo xamante ni nag man jafe na ci boobule gox, lu ci mel ni wàllu kër docteur, wàllu stade ak itam yenn ci ay route yoo xamante ni wala bokk ay yoon tali yu oto di mën a jaar dem ak dikk. Foofee nag bañ a tagga témbeeti benn yoon. Lu soxal itam ab budget boo xamante ni nag bëgg nañ ñu daal di leen koy nattal, bu ko defee ñu yokk ba ca conseil wu département boobee itam. Aminata Goudiaby ak Ousmane Baldé reportage.
Moo ndaw yi nekk ci département bu Kër Massar ñoo ko daal di taxawal ngir nag daal di ñaawlu ñàkkub ay jumtuwaay ci dëkk bi.
Ñëpp xam nañ ni Kër Massar ni muy doxee nii baaxul. Kër Massar y a rien, jafe-jafe yi bari nañ fi. Chaque jour saa dee soo boo dee xool Kër Massar, li ko séntu yëpp ndox la. Population bi ñu ngi jooy mbënd, hôpitaux yi amuñu équipement, ah les acteurs culturels demuñu, stade amu stade bu baax amu fi. Donc saa yoo yeewoo yaa ngi dégg ay jooy, ba tax na sax des fois sax yow da nga yaakaar ne Kër Massar dara baaxu fi.
Ñàkkub ay koppar bokk nag ci li nga xamante ni moo waral ba amaluñu ay investissement ci département bi. Njiital conseil départemental bu Kër Massar di jooytu ni budget bi daal di ndawee.
2021 ba ñu créé ba léegi gisaguñu le bout du tunnel, ndax Yàlla def ñu jox ñu département boo xam ni amul fiscalité, ndax conseil départemental Sénégal ku ne xam na ne amul fiscalité, te Kër Massar dafa nekk département bu particulier, ndax plus de 700 000 habitants nga def ko conseil départemental, même boo ko deful ville sax, def ko budget boo xam dina mën a def face à ces problèmes, parce que département bu bees la. Tey lépp défi la, lépp priorité la.
Femme élue yu département bi ñoom itam ñu daal di sóobu ci xeex mi. Ñoom nag ñu bëgg Kër Massar doon ab ville.
Ñun rek ñoo fi nekk département en zone urbaine. Foo dem ay ville moo fa nekk. Ah, ñun nag ba léegi dafa bokk ci plaidoyer yi ñu war a yëkkati ñun jigéen ñi, ne ah dañoo bëgg nag Wax dëgg Yàlla, Kër Massar ñu def fi ville ndax ñu am suñuy koomu bopp, am suñuy ressource bopp yi ñu mën a may ñu gën a développer suñu département bi.
Acteurs yi nekk ci juróom benn commune yu département bi, ñoom ñëpp nag ñu daal di booloo ci mouvement And défendre les intérêts de Kër Massar ngir daal di sukkali dëkk bi.
Aywa, ñu dem fu ñu naan commune bu Balla, ma nga nekk ca département bu Goudiry. Foofee nag askan wa la ñuy ñaawlu moo di seen ak moomeel, maanaam seen ak suuf soo xamante ni jël nañu ko jox ko ab privé. Loolee nag luñ ca gën a métit lu bokk na ci tekk tekkaaral wi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ci yenn ci ay autorité. Ñu teewlu ki nga xam ne nag moom moo yor seen ak kaddu, Samba Cissé lay wuyoo, Mamadou Diouf moo ko taataan.
Li ñu fi dajale mooy problème suuf si. Ba léegi defoon nañ fii point de presse pour problème suuf, lu dem ci suuf si. Bon, vraiment ba léegi ñun liñ ci namm li jotaguñ ko. Bon, liñ ci namm mooy que suuf si gaa ñu éclairer ñun carrément que suuf si bàyyi nañ ko. Benn promoteur lañ fi bëggoon jox benn une volume de 11 850 hectares, te vraiment loolu arrangé wuñu. Bon, population bi yëpp kenn andu ci. Bon, parmi tous les villages les 28 villages de la commune, kenn andu ci, benn benn village andu ci su dul village balaa presque. Dem nañ, fëgg nañ buntu sous préfet. Dafa ñoo ne woon carrément que amul benn dossier buy wone ne projet bi joxe nañ ko, amul benn dossier buy wone ne projet bi am na autorisation liggéey. Mais ginnaaw loolu, gars yi ñu ngi doon planter ay piquets, mais arrêté woon na. Bi ñuy vraiment bi ñu defee presse bi ba léegi arrêté na li benn liggéey continue ak gars yi arrêté nañ. Mais ñun, pour mu gën ñoo assurer, il faut que ñu am preuve claire, ñu annoncé ko ci télé yi ou bien ci rajo yi ou bien ñu envoyé ñu document boo xamante ne c'est arrêté. Ñun loolu lañ soxla.
Aywa, ñu àddu ci beneen mouvement bile nag, moom mooy mouvement bi ëmb ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di arabisants yi. Ñoom itam la ñu xamle moom moo dañoo mel ni ñu leen fàtte fii ci réew bu Sénégal, ndax itam bëri na seen ay bëgg-bëgg yoo xamante ni kenn taxawu ci, moo xam nguur ngi nga xam ne nag moom la ñu génn ak itam bile nga xam ne nag moom moo ngi doog a toog. Tax na itam bëgg nañ yenn ci ay saafara yoo xamante ni daañu mën a sóob seen loxo ci lu bëri. Mu mel ni nag docteur Mouhamadou Mbacke Diouf moom moo yor seen kaddu ci micro Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Nii ñoo fi am bac ci làkku arab, université Cheikh Anta Diop lañ leen daan orienté, attanatu leen, ndax suñu demee ba lu ëpp 2000 di am bac par an, maanaam xajuñu ci benn département. Ci cadre boobu nag, kon dañuy wax ne am benn université arabo islamique dana régler lenn ci problème yooyu. Waaye nag, comme mbirum université doonul loo xam ne nii ci 3 fan lay sotti, ñoo ngi wax ne en attendant d'avoir une université arabo islamique, université publique yi fi nekk yépp mën nañ faa créer ay département d'arabe comme ni ko université Cheikh Anta Diop amee. Loolu dina régler lu bëree bëri ci problème bi. Li ñuy wax UVS, université virtuelle du Sénégal, mënees na faa ubbi département arabe. Loolu lépp rek dina régler lenn ci problème yooyu. Bu ñu jógee ci loolu, les diplômés en langue arabe dañu am problème mu insertion, te bëri na ay barab yoo xam ne nii arabophone yi am nañ fa seen place, ndax bu ñu seetloo ci li weesu, li ëpp ku jàng arabe rek ak spécialité boo man di def, boo ñëwee jàngale rek ngay defi. Ñu gis ne nag jot na, jamono àgg na foo xam ne nii jot na loolu jeex, ndax arabophone yi boo demee ci domaine yépp rek da nga leen fay fekk ñu am ca ay diplôme. Kon wàllu insertion bi nañ ko xool ci wet googu. Ñoo ngi gis tamit ne formation professionnelle yi waat nañ ko gën a mën a ubbil arabophone yi.
Aywa, ñu dem ca diwaan bu ñu naan Sédhiou. Foofee nag jàpp leen ne xarafal jigéen la ñu bëgg mu daal di fay toxu, ndax itam jàpp nañ ne loolee aw métit la woo xamante ni ñu ngi koy teg soxna yi. AMREF ànd ci ak Agence française wu développement, ñoom ñoo ne nag lañ ña nga xam ne ñoom ñoo doon yëngu ci mbir mu ni mel la ñu jël utal leen ay activités yoo xamante ni daañu mën a feesal seen ak gafaga. Sédhiou la ko wër, Bakary Konté, Xaali Jàmme reportage.
Prévalence mutilation génitale féminine, maanaam nu ñuy xarfale jigéen yi, ba léegi mu ngi am doole fii ci région bu Sédhiou. Taux bi nag dem na ba 70 %. Projet Devenir 2 bu AMREF daal di engagé wu mu ne nag dina xeex mbir mi fii ci diwaanu Sédhiou.
Dañu seetlu ni dafa nekk gox boo xamante ni wàllu jëm ci mutilation génitale féminine fës na fi torop, te lu bëri tamit jigéen ñi dañuy am jafe-jafe lu jëm si wàllu ay fistule wala ay opération yoo xamante ni dañ koy def, te bi ñu koy identifier day tombeek jamono ji nga xamante ni dañuy toll si diggante nañ koy seetlu ba nga xamante ni opération yooyu noonu li si ëpp day maanaam coût bi day cher.
Benn opération bi da mun na nekk ba 400 000 wala 500 000. Donc da ciy baax ñu xool yan alternative ñun en tant que organisation internationale ñu xool nan la mën a utee ay pexe yoo xamante ni jigéen ñooñu dañ leen di utal ay pexe yu ñu mën a fajoo.
Ay ndaw, ay exciseuse, organisation société civile, ñoom ñëpp formé nañ leen pour ñu jàpp ci mbir mi.
Am nañu cible yoo xamante ne jeunes yi la, muy xale yi. Am nañ si lu toll si 150, muy 150 ñoo xamante ne war nañ leen tàggat. Dañuy ànd ak 30 OSC yi nga xamante ni dañuy ànd ak di liggéey ak ñoom, boole si tamit 50 exciseuses yoo xamante ni dañ leen identifier, renforcer leen seen compétence ak seen connaissance si wàllu lan mooy yoon, lan moo tax ñuy tere lépp lu jëm si wàllu xarafal, waaye tamit utal leen pexe yoo xamante ni la leen di permettre ñu mën a am ay opportunités professionnelles yoo.
Collectivité territoriales yi ñoom nag daal di engagé wu ci sensibilisation bi.
Donc loolu mu doon pratique boo xamante ne lu ñu war a bàyyi xel la, mais également jëm ci accompagner jigéen ñi. Donc partenaires yi ñu ngi ci, mais je pense que tey collectivités locales yi également war nañ ci gën a xemmem bàyyi ci xel, ñu porter plaidoyer boobu ba nga xam ne tey ndaw yi nga xamante ne ñu ngi koy subir, parce que léegi même bébé yi soog a juddu sax dañuy subir excision boobu noonu.
Bëri na ci ay activités yoo xamante ne jot nañ ko prévoir fii ci région bu Sédhiou pour nag wàññi taux de prévalence bi ci xale yi jigéen yi ñoo xamante ne amuñu at wala boog ñu am at dem ba 14 at.
Aywa, ñu àddu ci lu soxal wàllu tàggat yaram, basketball la ñuy waxtaanee. Bokk na ci coupe bu Sénégal. Jàppale ne nag AS Douane daal dina jël li nga xam ne nag moom moo di ndam li ci kanamu Guédiawaye Basket Academy. Score wi nii la tëree: 76 ci ay poñ jàpp 54 ci ay poñ. Moo xam itam ñaari entraîneur yu équipe yëpp, ku ci nekk itam yéen na ci yàbbi baat ak tontu seen diggante ak Cheikh Sadbou Diarra ak Amadou Ba.
Bu baax si ñi nga xam dañu yor bal bi, assurer tamit rotation défensive bi, boxard bi tam ñu assurer ko bu baax, mën a daw si kanam. En attaque nag ñu daal di patient, bokk bal bi, jël surtout yi nga xam ne moom la ñu war a jël, dóor tamit ay écran backdoor yu baax. Am nañ si sax trois voire quatre paniers yoo xam ne dafa facile trop. Si kaw loolu vraiment may féliciter sama ay joueurs parce que def nañ benn match bu correct correct.
Tey dañu koy teg rek ci jàngat. Waaw, parce que nag dañu continuer rek di jàng. Ñun ñu ngi soog a ñëw. Waaw, am na lu bari luy manqué ci yenn secteurs yi. Am na lu bari loo xam ne tamit bu ko équipe amul, ñaare gagné équipe yu mel ne ay Douane dafay métti parce que manque d'expérience bi la. Que da ngay gis ne dafay indi ay tirs yu yàkkamti. Booy yi ab jóge deuxième division, qualifié play-off, am final coupe Saint-Michel, am final coupe du Sénégal. Je pense que ni même sax waa basket bi ñëpp ñoom ñoo kontaan ci xale yi, te ñun ak dirigeants yi ak autorités yi ñëpp ñun tam kontaan nañ ci ñoom.
Aywa, ñu dem ca diwaan bu Sédhiou. Foofee nag jàppale ne jëwriñ ji nga xam ne rek moom la ñu dénk wàllu tàggat yaram, moom madame Khady Diène Gaye, la mu xamle moom moo di nag lañ ko waxoon ca liggéeyu stade régional ba ak itam maison de la jeunesse ba, amul lenn ci loo xamante nii nag xasaw na ca, ndax itam dafa jàpp ne nag liggéey boobee fañ ko doon wax ne fa la yem, yemul foofee, yaakaaram dafa rek daal di tas. Ñu teewlu ay kàddoom.
Si fii ci diwaanu Sédhiou ba ñu dikkee itamit njëkkee fee ca stade régional Sédhiou bi, foofu itamit déception ba ma am ca Kédougou bi dafa gën a yokkuwaat tey. Ba ma fa àgg itamit ay ñax laa fa fekk ak ay poteaux yu ñu jot a yëkkati. Te moom it pourtant marché boobu noonu nga xamante ne depuis 2017 la, nee nañu 2018 montant bi 3 milliards 500 millions nangam moo ca topp. Te gis naa ci këyit yi ñu ma bindal ne entrepreneur bi jot na am faye, jot na fayee ko 65 % de ce montant là. Budget 3 milliards 500 millions nag, entrepreneur bi nga xamante ne fayeeku na 65 % yi, yaakaar naa ne boo ko calculer war na àgg 2 milliards la mu encaissé gum ak lu teg. Te 2 milliards ak lu tegal ku ko encaissé ci ab chantier, la ma fa gis foofu noonu waroon na mën a wees loolu bu baax a baax a baax. Loolu yëpp lu muy indi mooy lu muy firndeel mooy fu mu nekk nii ñun ci wàll gu ñu dënk mooy région Kolda, région Sédhiou, région Kédougou, région Tambacounda, surtout pour Sédhiou ak Kédougou, foog mu am ay mesures urgentes yoo xamante ne ñun dinañ ko jël, comme dañuy dem ci marathon budgétaire bi, pour mën a taxaw tem pour defal jeunesse bi infrastructure sportive yi nga xamante ne au moins na leen permettre ñoom bu ñu bëggee tàggat seen yaram daal di fay tàggatee seen yaram, bu ñu bëggee compétir aussi entre ñoom ak seen yeneen naataangoo yu jóge ci yeneen dëkk yi aussi mun leen fa accueillir. May jeexalee ci wàllum culture bi itamit. Fii nii centre culturel régional de Sédhiou bi, xamal nañ ma fi nekk ma am na benn budget bi nga xamante ne décaissé woon nañ ko fi, bindoon nañ ko ci budget bi.
Affecté woon nañ ko pour une construction centre bu bees tak. Joxoon nañ, jox nañ ma sax montant bi de 300 millions, mais ñoom boobu ba léegi gisuñu ay travaux tàmbali fi.
Madame Khady Diène Gaye moom la ñu dénk wàllu tàggat yaram, moom ngeen doon teewlu. Ñu jaajëfal ko, jaajëfal leen yéen itam, yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon topp. Fi la ñuy jaar bural jotaay wi. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Sara Cissé dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah ci seen émission Info Matin à partir de 6h30. Dinaa fi teew jukki leen di yéen kaay yi di xëy di fësal ni ki ëllëg ci yem mook altine. Lu mooy loolee des leen di wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.